A one-time Hajj administrator at the Gambia International Airlines told the TRRC that he was given special treatment by the officers on duty during his detention. The Imam was explaining events leading to his arrest and subsequent detention at the police headquarters, National Intelligence Agency. Let's have more details of that in this report.
Situation. Imam Al-Haiba Haidara testified before the Truth-Seeking Commission on Monday that he was well treated in prison by officers on duty during the period he was held in custody. The 50-year-old Imam is considered as member of the descendants of Prophet Muhammad, as a reason for which his scholarship is highly followed in the country. He was arrested while presiding over a naming of former Minister of Interior Samba Bah by a team of national intelligence officers in 2005, after which he was taken from one detention center to another.
Kabiriŋ wo motoo wututa Banjul la police bumbaa to.
After that vehicle started off from the police headquarters,
I ye kuŋo loo naŋ, i ko i ka naa Serekunda le.
They headed towards Serekunda. They said they were coming to Serekunda.
Wo fitiri sali koolaa.
After that 7 p.m. prayer time,
Bari wo tumoo i ka nte kurusuŋ simbulandi le.
Well, at that time, they just put me inside a vehicle just like that, like a bag of kola nuts.
N naata n faŋ je PIU.
I then saw myself at the PIU.
Right at the police headquarters, uniformed men recognized the Imam as a respected scholar for whom they break the law to prevent him from entering the detention cells. But he volunteered to lock himself up to prevent unwarranted repercussion on the policemen.
A ko n ye, Sheriff, n te a ke la.
He said to me, "Sheriff, I will not do it."
Siiɲaa saba.
For three times.
N ko a ye woto saayiŋ.
I said to him, "Then,
Caaboolu le?
Where are the keys?"
Kasoo daa ka yele miŋ na.
Keys to the prison.
A ko n ye fele.
He said to me, "Here they are."
N ko a ye saayiŋ ite ye sii.
I said to him, "Now, sit down."
Nte faŋo n be kasoo daa yele la le.
I will open the prison door myself.
A ko n ye, Sheriff, n ko a ye n be a ke la le.
He said, "Sheriff," I said, "I will do it."
Even after getting his way into the cells, other detainees took it upon themselves to fan him off the mosquitoes and heat all night. Asked why he decided to lock himself, the sheriff told the TRRC that he did so because most of the followers of the Prophet have experienced imprisonment for standing up their rights. The Imam said he was questioned by the Crime Management Coordinator Jatta Balde on the content of his regular sermons before Muslims in the mosque. On the contents of his sermons, the Imam told the crime investigators that all his teachings are based on current affairs, latest of which was on pilgrimage visits to the holy mosque in Mecca. The Imam said he offered them access to archive of Islamic lectures kept by administration of his mosque in Yundum. The situation of Al-Haiba Hydara was one in series of attacks on religious freedom under the leadership of former President Yahya Jammeh. He had been accused of preaching against the Jammeh administration, but investigators could not provide grounds to keep him imprisoned. For EyeAfrica News, I am Julde Njie.
Thank you very much, Julde Njie. Religious leaders continues to appear before the TRRC. Maam Mon Ñang ak Julde ci li nga xamante ne mooy ci luñ dégg tamit ci report bi, TRRC bi mu ngi wéy. Gis nañ daanaka depuis last week ba léegi li nga xamante ne mooy kilifa yi ñu ngi dem ci TRRC, ñoom tamit ñu wax li nga xamante ne loolu lañ dunda ci jamono bi nga xamante ne mooy nguur bu fi nekkoon, jamono Yaya Jammeh. Luñ ci jot a dégg nag am na yu bari yu doy waar la, kilifa yi ñu jàpp nañ leen, comme moom imam bile bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon coordinate affaire hajj bi. Am jamono nag ñu téye ko, teg ko place, yóbbu nañ ko fi ba Makati. Julde moom moo topp report boobu noonu wala story bi, xam naa dana ci gën a indi leera. Julde, imam bi ak experience bi mu am, waaye fi mu mujjee tamit amoon na solo, ndax moom nee na jéggal na ñëpp, te tamit mu ngi ñaan ñëpp nañ jéggalante ci li nga xamante ne mooy lu jot a xew.
Yeah, dafa am solo. Imam bi, soo gisee case am bi is an exceptional one, because most of the religious leaders, kilifa yu testify before the TRRC, gis nañ ne gars yi ñu ngi wax ne how, you know, the NIA torture them, naka lañ leen treat and all because of their one way or the other sermons or other things. Waaye moom mu ngi wax ne he is an exception. Loolu moo nekk loo xam ne dafa nekk a surprise. Sheriff la, because most people ne dañ téye ne, you know, he is a descendant of Prophet Muhammad, peace be upon him. Moo taxit, you know, moom daal he is an exception. Te wax na ne treatment bi gaa dañ ko jox special treatment from the police officers, because explain na si biir story bi sax, moom nangut ta police officer bi nangut koo lock, moom moo volunteer lock boppam, because moom bugut kooku noonu mu andi i jafe-jafe si liggéey am o mu bàyyi liggéey bi ngir moom affaire am. So wax na tamit ne bu mu duggee si biir tamit ñu mu fa fekka ñooñu tamit nangut moom mu dugga si biir because ñu ne moom kilifa la. So bu mu duggee sax, bu mu naxee gaay ba mu dugga si biir sa kaso bi sax, dégg nañ ne tamit moom gaay ñu fa woon di ko uppa ba burset gaay ñu ngi ko uppa. So all these things shows ne the role of religious leaders in this country, Gambian bi dafa value religious leaders, because even a survey that was conducted in 2018 dafa wone ne Gambian bi dafa trust more than religious leaders than even the politicians. So moo taxit fu mu nekk nii daal, man analysis bu ma fa joxe moo nekk ne gars yi dañ am a role to play in this thing. Gars yi, they are highly respected. So as such, gars yi also dañ war a make sure by all means, you know, ñu def, you know, their response, seen warugal bi ñu def ko ba mut, especially in these trying times of the Gambia, you know, protest yu bari yi, misunderstanding bu bari yi, you know, gars yi ñu jóg si ñu wax. Soo gisee dëkk bi, you know, mu nekk benn, ñu mun a reconcile as one people, because lu happen on fii dafa doy waar te mu ngi still happen. Protest bi ak police yi di dóor protesters yi, waa court case yi, xam nga dafa bari. So gars yi nañ si jóg daal, kon ka ñi ñi dañ leen trust.
Waaw, am na solo. Su ko defee, Mor Niang, wala boobu moo am nga ci cër ci wax li nga xamante ne mooy ci wàllum kilifa diine yi, seen taxawaay ak yooyu, waaye nuñ dundee tamit, am ñenn ci ñoom nuñ dundee ci jamono bi, nuñ ko nekk di déggee, métti na ci déggin ak li nga xamante ne mooy li ci xew. Lan nga ci mën a indi ci li nga xamante ne mooy ci jàngat?
Dafa nekkoon doy waar loo xam ne xëy na askan bi ñu bëri fooguñ doon loolu amoon na. Spécial man si ñooñu laa bokka. Lu doy waar, foogu moon ne ñii yëpp lii fekk na leen si. Gos koo xam ne nag boor bu mu féetoo ute naag yëfi nguur. Di ñaax rek kilifa diine tam dafa bokk si ñi doxal réew. Comme ni ko Julde waxee, ñoom itam lépp luy xew si réew bi am na right pour adresse ko askan bi, ñu moyti ko wala ñu def si li nga xam ne loolu moo si gën. Ñoom den si am baat. Soo jox leen cër am na si solo parce que ay boroomi njaboot leen te seen njaboot ñu ngi si fu nekk si nguur. Su ko defee, jox leen seen cër am na, waaye lu xewoon lu doy waar la, comme ni ko gars yi di waxee nag, di ñaan Yàlla loolu moom bu fi amatu, waaye nekk na lu doy waar loo xam ne ku ko seetaan sax dina la bett. Foogoon naa ne ñii moom bokkuñ si te doo mun a xam lan moo taxoon ñu def ko.
Dafa mel.